Arène nationale ba dañ naan la bu ko jël moo la doole ren boobu bool bool.
Non, mooy loolu defoon nañ face à face boobu, Petit moo ko tëggoon sax. Mais après non, combat boobu après joxuñu ma avance bu mat. Waaw, Petit xam nga da doon dagg-daggee avance yi te man joobee ma noonu. Man Bou Siteu su ma jugee àdduna ñoo may topp. Kon boo koy jox avance da nga koy jox avance bu mat sëkk. Mais di dagg-daggee avance loolu arrangé wu ma. Looloo tax ma delloowaat avance bi. Avance combat yooyu du ma bëre genre combat yooyu. Yee.
Mais est-ce que nekkul ne da ngaa ñëw arène nationale ñu ne bu dellool avance bi, kon sama classe gi moo tax nga delloo ko ak bu te bu xam nga loolu delloo avance.
Non, delloo avance man Bou Siteu ku ma xam-xam man musuma delloo avance sax. Man avance bu ñëwee su ma ko dellooyee dama naan man dama war naa toog sax ne man yéene ma sama waa gàlle. Lamb di nekk suma métier ma opporté lamb. Avance di ma koy delloo man promoteur sax musuma woon ne ma yàgg diw may nekk foofu di xel ñaar. Waaw, te parce que xam nga lamb laa opté mu nekk suma métier. Waaw, mooy sama gagne-pain quoi. Waaw, moo tax man combat bu ñëw rek dama koy jël, man xaw ma delloo avance.
D'accord, ñaata combat nga def?
Waaw, man nag pour te dire presque def naa ay 14 combats xaw ma 15 combats.
Macha Allah, ñaata victoire?
Waaw, am naa 9 victoire, am 4 défaites. Waaw, am 4 défaites, am du défaite sax defaru la, am 4 defaru ak benn sans verdict. Waaw, loolu laa am.
Yooyu ko teg leen doo.